Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci benn waxtaan bu gàtt jëm ci réew mi ñu bokk. Ni ko tubaab di waxee, nous sommes sur la dernière ligne droite, maanaam rëdd wu mujj bi nga xam ni moom moo ñu may ñu dëgmal élection yi nga xam ni nag ci la ñuy tànn ki jiite réew mi 5 at ca kanam. Gis ngeen niñ leen ko waxee woon, te kat demaguñu fenn, ndax lu mu gàtt gàtt fi mu ne nii ayu bés wala 8 fan wala 9 fan desaat na ci campagne bi nga xam ni bii moom la ñu war a dugg. Nga dégg ñu tàmbalee wax naan toj nañu bërëb sàngam, taal nañu bërëb sàngam, dóor nañu diw. Kon jàpp leen ni daal liñ leen waxoon du luy deñ. Dëgg la nag, ñaan yi moom am na ci solo lool, muslaay yi am na ci solo lool, moytu gi am na ci solo lool, waaye faaw ñu gëm ni lii nga xam ni moom la ñuy xëccoo dafa am ñu bare ñoo xam ni jaral na leen lu nekk. Yéen nag nga xam ne yéenay citoyen sénégalais yi, yéen la ñuy waxal ñun. Ngeen téye seenu njaboot, surtout xale boo xam ne bii tollagul ci voté. Kooku ba mu ñàkkee carte la ñàkk sañ-sañ. Kon la nga xam ni moo ko war mooy bu ko kenn instrumentaliser di ko dugal ci ay jëye ak i njaaxum, ndax ñooñu nga xam ne ñoo ko ciy dugal day seeni doom ñoom ñi nga ca bitim réew di jàng, muy opposition du pouvoir. Seeni doom ña nga ca bitim réew di jàng, du ngeen gis seeni soxna ak seeni jarbaat ak seeni doom ci marche yi ñuy marche ak rassemblement yi ñuy def. Kon am leen fulla, na ngeen am fulla ju mat sëkk, xam seeni doom bu ngeen xëyee fan la ñuy yendu, bu gont jotee fan la ñuy gont. Loolu na ngeen ci amuk mat, ndax nag fi ñu jëm moom dara baaxu ci. Lii soxlawul gisaane nga naan deret dana tuuru, jaru ko. Soxlawul ak ceet, soxlawul njibar, ku ko fi waxit wax ju yàqu la. Mooy fi ñu jëm daal, ku yebu na nga moytu sa kemtalaay kàttan. Ngeen téye seeni doom, téye seeni jarbaat, téye ñi nga xam ne am ngeen sañ-sañu téye leen. Ña nga xam ne nag dañoo nekk ci parti di ko propagandal, ñooñaat ñu jaar ci yoon. Ndax nag campagne électorale du saagante, du saagante de. Campagne électorale du dóorante, du sànnente xeer, du taalante ay kër ki oto. Campagne électorale du ŋàññante, du xasante, du menace, du intimidation. Campagne électorale du faat bakkan. Campagne électorale lan la? Nga dugg ci biir kër yi wala nga taxaw ci pénc yi di woote, di wone li nga xam ne lii moom nga dige ne sooñ la falee nga def ko. Loolu mooy campagne. Kon nag ngeen bàyyi xel ci ni nit ñi dofuñu. Li ñu wax, li góor ga doon wax naan li banki tànk bankulum xel, ngeen am mat gu toll na xam ni ñii ngeen di dikk di leen laaj ci seen baat, ñoom it ay nit lañu comme yéen. Menace yeeg chantage yeeg yi mu àndal yépp, de quelque bord que ce soit, ak fu mu mën a jóge, muy ci opposition muy ci pouvoir, du rafet te kenn du ko rafetlu, kenn du ci ànd. Li nga xam ni moom moo am solo mooy dafa am lu ñuy xëccoo, ku mën sa moroom duma, loolooy wax bi. Façon bi nga xam ne nag moom lañ ciy def di jéem a yeew gémmiñu nit ñeeg di leen menacer ak yooyu moom du jàll. Ñun ñi ñëpp dañ ci am part de responsabilité en tant que citoyen, en tant que parent, nga xam ni dañoo war a taxaw wax, waaye dañoo war a taxaw jëf. Jëf ji ku ci mel na man mi nga xam ni samay pexe bariwul, fii képp laa ci mën a yem. Ah, bu ci kenn jéem a yeew sama gémmiñ, ndax man dara mënumaa teree wax lu dul xanaa suñu borom gàntal ko. Waaye li fekk maa ngi am dund gi, am wér gi, am kàttan gi, incha allahu lu ci jara wax danaa ko wax. Dégg naa ci waxkat yi loolu wala fi di wax naan fore nañ ci wewu bay ni sax Pape Alé Niang dañu ko censuré. Man gis naa ko mu def benn vidéo tey wala démb. Kon moom buñ ko censuré ci wetit internet moom ñépp ko moom, bunt la bu ubbeeku, ku nekk na nga wax li rafet. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci opposition bi, ñoom tamit xeex bi du rayante, du dóorante, du dem di songe, déedéet. Yéen lii nga xam ni mooy seenu xeex mooy ànd booloo, loolooy seen xeex.
Waxoon naa ko fi nag ca jamonoy Ablaye Wade bi ñu dëgmalee élection, képp koo xam ni kii daal réew mi moo la ñor, askan wee la ñor, ëllëgu njaboot gi moo la ñor, da nga seppi sa jëmm sànni fële, seet li nga xam ni moo amal njëriñ réew mi. Loola su boobaa da nga xam lan lay lan, fan ngay def sa carte. Waaye boo xamee ne da ngay dem di yebal sa njaboot it, di nga xam fan nga leen di yebal. Loolu mënuñu ko woon a bañ a dawlonte ci yéen. Ñu xam nag ni saa yuñ ca àggee, laaj yi nga xam ni moom lañ leen doon laaj, dañ ciy dolliwaat ñaari laaj tey rek. Bu ko defee ngeen dolli ko ca laaj ya ñu laajoon. Ki nga xam ni moo ñëw di campagne ci yow, laajaale ko ne ko bés buñ la falee ba nga folliku, mbaa doo dem France tëdd fa? Ndax kat ñett ñi nga xam ne ñoo fi jiitu woon noonee lañu def. Ba ñu paree ci réew mi, wane nañ ne ñoom duñu citoyen, duñu patriote, bëgguñu réew mi. Ndax réew boo fa nekkee ñu defal la fa teraanga june, nga juddoo fa, yaroo fa, màgge fa, sa lépp di fa, soo dee ku am ngor, am kóllëre, am jom, da ngay toog ca réew mooma. Waaye nga ne coow dem ca tubaab ya dëkk fa, dëkkal fa sa njaboot, loolu ku am jom doo ko def. Kon war ngeen koo laaj moom it, ndax boo faloo ba folliku da ngay dem France tëdd fa wala da ngay toog ak ñun ñu bokk suñu dund gi. Da nga koy laajaale tamit ni ko mbaa buñ la falee 2019 doo tàmbali mars 2019 di campagne, mbaa doo commencé campagne 2024, nga xam ni réew mi ci campagne électorale permanente ci la dëkk. Loolu ñaari laaj la, na ngeen leen ko laajaale incha allahu. Yaakaar naa daañ ca tontu, dontu nag li ma leen waxoon, ñoom seen tontu jarta dóor gune. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.